Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp ci turu Serigne Amdi Khady Fall, Jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Liggéey bi nga xam ne moom la taawu, Yàlla na sunu borom defal ko si lu kawe njortam si ay ndam, moog ñi mu àndal ñëpp liggéey bi. Di jottali ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko si moom, jaar si jëwriñam yi nga xam ne ñoom la ñu taxawal, jëm si mboolem taalibe yi, di leen jottali ay cant ak i ngërëm. Dafay mel ne li nu dajale fii nag mooy jottali liggéey boo xamante ni bii baaxoon nañ koo gis, muy liggéey bu jóge si kuréel gi nga xam ne ñooy alali maam Cheikh Ibrahima Fall, te Serigne Omar Seck nekk sa bopp ba jiite leen. Muy liggéey boo xam ne naka jekk ku fi mas a nekkal Cheikh Fall si ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teel, ànd na kook ñoom si taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la, taxawaay bu mat sëkk la. Ba mu xam ne jaayante na ak Serigne Amdi Khady Fall, am na kàddu yu mu ko waxoon, mooy yeesal la nga xam ne ndigal la nga xam ne naka jekk moom la amoon te nekkoon si moom ñi mu seqaloon liggéey bii si biir réew mi ak si bitim réew. Ba mu jotee ndigal leet si la daal di jaaju moom it, daal di jaaju moo soññi bu baax ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi si biir réew mi ak bitim réew. Yàlla defal leen tawféexuk ñu bokk si ñi nga xam ne njëkk na noo jot ndigal, ñu bàyyi ko si Serigne Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal li moo doon nu yeesal kër maam Cheikh Ibra Fall gii nga xam ne fi la sëriñ bi tànn di fi taxawoo liggéey bii. Mu ñëw ànd ko ak ñi mu ko war a àndal, ñu taxawu liggéey boobu ba mu àgg foo xam ne fii ñi nga xam ne ñoo ko doon saytul sëriñ bi ñëpp maase nañ ni sëriñ bi wax na ni am na ko ni mu ko bëggee. Muy liggéey boo xam ne ak njalbeen la woon, waaye nag def nañ ci yitte, def ci pas-pas, ba képp ku fi dugg da nga xam ne la leen fi sëriñ bi doon defloo def nañ ko na ko sëriñ bi bëggee. Mu dolli ko woon si nag li nga xam ne moo taxoon sëriñ bi di ko yeesallu, muy liggéey bii nu fiy taxawu, muy liggéeyam ndogu yi. Ba nu ko tàmbalee ak léegi nag, nu xam ne ñoo moom ñoo ko ànd, waaye terewul xamoon na ni liggéey bi mooy lii nga xam ne moo nu fi dajale tey, muy lii nga xam moom la ñëw di ko jébbale. Mu boole woon ko ak lee ñu di ko saytu moog ñi mu ko seqal. Tey jii nag mu teew fii tey andi liggéey bii nga xam ne da koo jiital si rek, ndax liggéey bi kat àggagul, matut, waaye nag lii dafaa jot a daje, mu wax ni na ko andi. Ndax sëriñ maam sëriñ Fallu mii tey démb bi mu demee si sëriñ bi, bi limal sëriñ bi liggéey yi nga xam ne ña ngi ko fay indi, ba mu limee ba àggal, dane ko ana général daa ñëwagut. Noonu la ko laaje. Sëriñ Fallu woo ma ne ma ah, sëriñ bi dee ngi laaj général, waaye nee naa ko de général dafa tolloon si di dajale. Ma ne ko noonu it la demee de, da doon dajale, bëggoon rek mu gën a bari, waaye gannaaw sëriñ baa ngi koy laaj, kon nag dafay daal di yem yell nag mu daal di ñëw nag. Si laa ko wax ne ko li fi nekkoon nan ko daal di andi jébbal ko sëriñ bi, ndax koor gi des na tey la 11 fan. Bu ko Yàlla dogalee bala ñoo àgg si 20 fan, lu fi dajewaat nu indiwaat ko, ndax loolu sax mooy bëgguk sëriñ bi. Ndax liggéey bi da dul liggéey benn fan, du liggéey ñaari fan, day liggéey boo xam ne weer la, te sëriñ bi dafa bëgg saa su ne fa mu ko aj muy gën di jëm kaw, waaye du taxaw, du gën a jëm suuf. Loolee lay tax mu am nag mooy képp koo xam ne kii liggéey bi xam nga ne am nga si wàll, la nga yor nga bañ koo dajale di xaar, na nga koy indi fii. Ndax foo xam ni kat bis bu set ñu defar lu mat 30 nag wala 25 nag wala 20 nag, loola du ay caaxaan. Kon nag képp koo xamante ni kii yaa ngi saytu liggéey bu mel nii, la nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi mooy lépp lu daje nañ ko indi jébbal ko sëriñ bi, su ko defee mu def ko si liggéey bi. Loolu yi nag moom la ñu indi tey di ko jébbale si turu alali maam Cheikh Ibrahima Fall, moom mii mu jiite ko di jàmbaar lool. Sëriñ maam Cheikh mii am lu bari lu mën a seere si moom. Man mii yor sama kaddu ma bokk si ñoom, ñu ànd liggéey bi bu yàgg ba tey di ko liggéeyal sëriñ bi. Waaye damay seetlu ne ba démb bi ma laajee ne ma sëñ Daam ndax 10 nag dina baax, ma ne ko 10 kay baax na, waaye bi ma ñëwee tey 12 laa gis. Ba ma ko laajee ma ne ko xamoon naa ne di nga ko weesu, ba ma koy laajit xamoon naa ne da nga weesu 10. Kon nag liggéey baa ngi noonu sëriñ bi.
Jërëjëf.
Yaa ñi ngi ñaan moom mii ak ñi mu àndal, ndax am na ñoo xam ne kat sëriñ bi ñi ngi ànd ak moom liggéey bi, te moom mi sax xamul seeni tur, xamul seeni sant. Day ñoo xam ne waxtu wu nu waree tàbbal seen addiya dañuy jekki rek tàbbal ko si moom, ne ko defal nu ko si liggéey maam Cheikh Fall bi. Moom mii bu leen wutee xam, ñoom dañ naan ko jërul nga nuy xam, nun daal fa nu nekk Cheikh Fall la ñuy liggéeyal. Waxtu wu ndigal jotee daal na nga fexe ban yëg ko rek.
Waaye jërul sax nga nuy xam. Soxlawuñ ak cant, soxlawuñ ngërëm. Ñun liggéeyal Cheikh Ibra Fall rek lañ soxla. Loolee nag moo waral moom it mu am ngoruk lépp lu nu jaarale si moom, mu teg ko si loxol maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bii mu doon taxaw fii, ba mu ko saytoo, egg na si 9 million. Li nga xam ne def na ko si kër gi si ab yeesal. Loolee kenn xamu ko, waaye nun ñii xam nañ ko, ndax ñoo ko ànd ak moom xool facture ya. Loola nag yitte la joo xam ne ju mat sëkk la. Kon bu si lii dolli ko te leneen di waaj a dikkaat, kon nu seeral ko ak njàmbaaram. La ma koy wax ni ko li nga diggee ak sëriñ bi si ay kaddu, ba nga jógee de waroo ko si ay jëf. Ndax moom fu mu nekk Cheikh Ibra Fall rek la fa nekkal. Ñi muy àndal xam nañ ko, ñi mu bokkal liggéey bi xam nañ ko. Ak bëggam lépp Cheikh Ibra Fall la, ab yëngoom lépp Cheikh Ibra Fall la. Te wallaahi asim suñ gisoon leneen si moom lu dul loola, barkeb Cheikh Ibra Fall duñ ko seere si moom. Waaye loolu rek lañ gis si moom. Moo taxit ñu jàpp ko, mu jàpp nu. Lépp lu nuy def nu ànd ko. Buñ xësee dégg ndigalu Cheikh Ibra Fall, amatut ak bëgg lu dul ndigal loola àgg. Bu ko déggul it, waxtu wu ne mi ngi dàkk, mi ngi sàkkoo dàkk bëgguk sëriñ bi. Seet ne lii ndax bu ma ko defee sëriñ bi dana si bëgg. Léegi-léegi mu wax ma loo xam ne daan ma ndax lii sëriñ bi bu ma ko defee dana si bëgg. Ma ne ko njort naa ne dana si bëgg, mu dem def loolee. Kon nag sëriñ bi, liggéey baa ngi noonu. Dañ koo indi rek, waaye ñi ngi dem di wutiwaat. Fii ak liggéey bi di àgg, lu nu am dana ñëw. Xam naa foofu laay yemandi. Ah, xanaa lu si des rek ñu jéggal ma ko. Waaye liñ ma sasoon ci ma lépp rek. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dafa ndi sëñ Fallou moom, ni nga ko waxee noonu dong la. Fii daal daanaka wax ji jëru ko. Bu ko dee jar daal ñi ci biti ci mu séq ko ñoom. Te ñenn ñi xamu leen, jibbuluun ci moom it. Danaan ku bëgg a liggéeyal Seera Faal, maa ngi dem. Kooku dégg kàddu ya, loolu doy ko, mu ne ci bitim réew fab addiyam yónnee ko. Waaye lu ko nit mas a yónnee, sàmm na ngorom, sàmm la mu waxoon digganteem ak sëriñ bi, ba teg ko ci loxol sëriñ bi. Loolu ñëpp mën nañ ko koo seereel. Lii na njëkkewu ko fii, njëkkewu ko sëñ Amdi Moodu Mbenda. Ànd nañ ko fa sëñ Seex Jëmb. Ba mu daan dem ca darab ji di jël di indi, yàgg na. Ba di ci mujj, kii mu wàcce ci moom ak kii mu jox loxoom, muy sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, ku ne xam ne weeru koor wi ci moom la ko tàmbale woon. Di dox ba yem ci gileem, ñëpp dégg nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Fab loolu leb ko indi. Yaakaar ci murid nag ak Cheikh Ibra Fall. Waaye kenn woowul ko ko kaso, kenn téye ko ci mbedd mi. Ci dégg naa ñu naan sëñ bi nee na ku mën a leb ngénte war a mën a leb jox sëriñ bi. Ci am na ñuy leb ciment, am ñuy leb ab tiisi. Kon bu duggee ci dara li naan damaa bëgg a liggéey Seera Faal, wax ak yow bu jubóo yow ni la jox ma boo ma doyee nga yëkkati jox ko mu fab indil Cheikh Ibra. Omar li mu war a def rek la def. Daal sëñ Alaaji, réew mi ak waa bitim réew, lu ci waay jàppoon na ko dolli. Ndax ku ne xam ne waxtu wi démb la fa nekkoon, xam nañ lim ba fa mu toll woon. Waaye bi mu déggee kàddu googu nga wax ca bàyyi ko fa sunu yaakaar ñun ñëpp muy sëriñ Amdi Xadi Faal, mu dugg ci noppam, faaw mu def nii mu def. Ñaari mbaar yi di sëñ Alaaji firnde la ci. Waaye ba mbaar yi jàllee, la mu waxoon it ci moom laa ko njëkk a dégg. Doonte soxna Moussa Fall mu jur mu sëñ Mor Moussa Fall, téeméeri nag ku beru di laaj ba yut ko Cheikh Ibra Fall, ci Omar mi laa ko njëkk a dégg. Dégguma ko sëñ Mor Moussa Fall, dégguma ko sëñ Moyinta ba ci sëñ Amdi Fall Mourou Mbenda, ci Omar mi laa ko njëkk a dégg. Ci indi na ko fi. Boole mbaar mi ak giléem yi. Ni mbaar mi guddee la waxoon sëñ Moussa Mbar, lu toll noonu dinaa ko joxe ci giléem. Nu mbaar mi guddee mu ne ko Touba 28. Nu mbaar mi yaatoo mu ne ko safar, 18 safar, 18 nag ba fii ñu taxaw tey. Kon Omar, liggéey baa ngoog. Fii li fi nekk, sëñ bi wax na ko, waxati ko. Bu doon lu nuy maye, mu jox ko Fallu doomam ji, baa mu jox ko sëñ Maam Cheikh rakkam ji, baa mu jox ko Baye Moussa Seck mii. Waaye li fi nekk day jaay. Lii njëgg nag mooy nii nga def. Am na ko wax léegi, di ngeen ko seetaan ci appareil yi. Nuyu sëñ Fall di ko laaj ni ko loo xam ci sëñ Amdi Xadi, mu ne ko xanaa bëgg baayam ak di liggéeyal maamam. Bëgg baayam ak di liggéeyal maamam. Xaarul ba toog tey ñu doog a dégg ñu naan gétt ga jeex na. Nee na yàgg naa jeexal gétt te boobu kër baayam la jiite. Sëñ Fallu nga koy seere léegi. Amdi Xadi yàgg naa jeexal ay gétt ci kër baayam la jiite. Kon bu jëkkee ba mu yàgg mu ni Xaaratuma kumte lu waaye yorati indil ma ko. Gétt gi 3 fan yëpp daa jeex. Kon munoo ñàkk def nii. Nan ko ñaanal, ñaanal murit yi nga xam ne fabu nañ ànd ak moom liggéey bi. Muy mboolem alali Seera Faal. Sëñ Mamadou ngi nii, sëñ Abdou Guissé ngi nii. Soxna Jaañ Siise ngi nii. Kii ba yoon sosoo tey ku ne gis naa ko. Xoola galaas gi sëñ Baye Moussa Seck. Ak ndox mi café gi. Waxtu wi daaw saa yu boolu jugee des na ko jàllale di ko fàttali. Oto bi koy indi bi set sëñ Alaaji 4000 la koy fay ak 500. Bis bu Yàlla sàkk. Bis bu Yàlla sàkk. Mboolem ku yor cin, soxna Jaañ ji la jox galaas, jox lam ndox. Kon nañ leen ñaanal suñu borom gën leen a jubaleeg murit yi, gën a namm seen xol.
Sëñ daal soo ne ak café ak looro.
Ma ngi noonu. Ba léegi ñëpp gis nañ ko. Sa borom def ak déggoo seen diggante daal. Waaye ñoom ñaar nin mel moom yombul. Kon général liggéey baa ngoo 12 nag daal ñëwaat na. Waaye nag dese nga lu bari. Loo jekku daal loo mën a indi fabal ñëw rek. Loo jekku lu mën a ñëw fabal ñëw rek. Jërëjëf Baye.
Bi sëñ Maam Cheikh Fall mooy nuyoo ci ndigalul sëñ Amdi Khady Fall ak ci turu sëriñ Amdi Khady Fall, muy nuyoo bu màgg, bu tedd, bu sell, jëm ci taalibeem bii di sëñ Omar Seck général. Ñu xelu ndigal li.
Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp.
Nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp.
Tàmbali ci sëñ Omar.
Nee na tàmbalee nag ci sëñ Omar Seck mu baax mii.
Ak mboolem ñu bokk ci alalu maam Cheikh.
Ak mboolem ñu bokk ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall.
Di leen jottali nuyoob sëriñ bi.
Di leen jottali it nuyoob sëriñ bi.
Di leen jaajëfal bu baax.
Di leen jaajëfal bu baax.
Di leen sant ci turu sëriñ bi.
Di leen santit ci turu sëriñ bi.
Jëf ju murite ji.
Nee na jëf ju murite ji.
Muy jëfu murit saadix.
Di jëfi muridullaahi saadix.
Agsi na.
Nee na agsi na de.
Sëriñ bi nangu na ko.
Nee sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall it nangu na jëf ji.
Kon maam Cheikh Ibra nangu na ko.
Kon maam Cheikh Ibra nangu na ko.
Sëriñ bi nag.
Nee na sëriñ bi nag.
Mi ngi leen di sant.
Mi ngi leen di sant.
Te di leen ñaanal.
Te di leen ñaanal.
Di ñaanal mbooloo mi yëpp.
Di ñaanal mbooloo mi yëpp.
Ci njiital sëñ Omar Seck.
Ci njiital sëriñ Omar Seck.
Soxna Jaalibatu.
Ak soxna Jaalibatu mi.
Ak mboolem jëwriñ yi nekk ci biir te tudduma leen.
Ak mboolem jëwriñ yi nekk ci biir alali maam Cheikh Ibrahima Fall te tudd leen.
Sëñ Mamour Ndaw.
Sëñ Mamour Ndaw.
Sëñ Modou Guissé.
Sëriñ Modou Guissé.
Ak mboolem jëwriñ yi ma tuddul.
Ak mboolem jëwriñ yi mu tuddul.
Sëñ Korea.
Sëriñ Korea.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ci turu sëriñ bi.
Ne ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu sëñ Amdi Khady.
Maa ngi leen di ñaanal.
Sëriñ baa ngi leen di ñaanal.
Seeni xéwal yokku.
Seeni xéwal yokku.
Te barkeel.
Te barkeel.
Waaye nag mi ngi leen di ñaanal.
Waaye nag mi ngi leen di ñaanal.
Seen pas-pas dara bañ cee yàqu.
Seen pas-pas dara bañ cee yàqu.
Seen pas-pas ci sëriñ bi.
Seen pas-pas ci sëriñ bi.
Dara bañ cee yàqu.
Dara bañ cee yàqu.
Te loolu mooy seen taalibe.
Te looloon mooy seen taalibe.
Kon nag sëriñ bi sant na bu baax.
Kon sëriñ bi sant na bu baax.
Jaajëfal na bu baax.
Jaajëfal na bu baax.
Sëñ Omar.
Sëriñ Omar.
Yaag ñi nga àndal.
Yaag ñi nga àndal.
Biñ leen di seedeel.
Bi ñu leen di seereel.
Sëriñ bi doonagul maam Cheikh Ibra.
Booba sëriñ bi doonagul maam Cheikh Ibra de.
Te loolu.
Te loolu.
Man dama tëb tëb tudd ko rek.
Moom mi daa tëb tëb tudd ko rek.
Waaye mboolem ñi ma bokkal.
Waaye mboolem ñi mu bokkal.
Te ñu bëgg lu baax.
Te ñu bëgg lu baax.
Seede boobu.
Seede boobu.
Mi ngi ci ñoom.
Mi ngi woon ci ñoom.
Xëy na dañ koo génnewul.
Xëy na nag dañ koo génnewul.
Ndax li nga bëgg a defal sa maam.
Nee ndax li nga bëgg a defal sa maam.
Ku taxaw.
Ku taxaw.
Di la ko defal.
Di la ko defal.
Ci anam bu mucc ayib.
Ci anam gu mucc ayib.
Kooku fokk nga seedeel ko.
Kooku faaw nga seedeel ko.
Dama laa waxoon ne la.
Ne dalaa waxal ne la.
Liggéeyu maam Cheikh Ibra bi.
Liggéeyu maam Cheikh Ibra bii.
Fokk dana dox.
Fokk dina dox.
Kon bu yeboo ñun ñi sant Fall.
Kon boye boo nu ñu sant Fall.
Ñu fabuwaat.
Nu fabuwaat.
Te taxaw.
Te taxaw.
Bu ñu fabuwaatul.
Bu ñu fabuwaatul.
Am na lu ma seetlu.
Am na lu ma seetlu.
Muy maam Cheikh Ibra.
Muy maam Cheikh Ibra.
Dafa tàmbalee samp ay jëwriñ.
Dafa tàmbalee samp ay jëwriñ.
Jëwriñ yoo xam ne.
Jëwriñ yoo xam ni.
Liggéey bu war a dox.
Liggéey bu war a dox.
Ci ñu yor sant wi.
Ci ñu yor sant wi.
Doxaluñ ko.
Te doxaluñu ko.
Dana ko jaarale foofu.
Dana ko jaarale foofa.
Mu dox.
Mu dox.
Kon loolu yàgg naa ko.
Kon loolu yow yàgg nga ko wax de. Wax nga ma ko ba tàyyi.
Léegi nag.
Ne loolu nag.
Léegi nag.
Nee na léegi nag.
Sëriñ bii ngeen di liggéeyal.
Sëriñ bii ngeen di liggéeyal.
Te muy maam Cheikh Ibra.
Te muy maam Cheikh Ibra.
Te sëñ Saliou waxoon la wax.
La sëñ Saliou waxal la wax.
Moom keroog wax naa leen ko.
Moom keroog wax na leen ko.
Laata ngeen koy xam.
Laata ngeen koy xam.
Ci ñaar yi rek la nekkoon.
Ci ñaar yi rek la nekkan.
Yàlla amul kumpa.
Yàlla amul kumpa.
Te Yàlla tëliwul dara.
Ak Yàlla tëliwul dara.
Boole koog wax ji ko waajuram boo Nekk ci li nga war a nekk.
Boole ko wax ji ko waajuram waxan. Ne ko nekk ci li nga war a nekk.
Du la xañ la nga war a am.
Yow Moustapha Fall, du la xañ li nga war a am.
Loolu ci la nekk.
Ci loolu la nekk.
Ci la nekk.
Ci la nekk.
Ba lii dikk tey.
Ba lii dikk tey jii.
Kon nag na ngeen ko xam.
Kon nag na ngeen ko xam.
Xam ne.
Xam ni.
Fi mu nekk mooy.
Fi mu nekk mooy.
Dem ma dem.
Ku dem ma dem.
Demul ma dem.
Ku demul ma dem.
Ndax maa ngi ci li ma war
Ndax maa ngi ci li ma war a nekk.
Foofu la sëriñ Foofu la nekk.
Foofu la Sëriñ Amdi Khady Fall ne. Foofu la nekk.
Yéen ñii nag.
Yéen ñii nag.
Di nekk ci wetam.
Nekk ci wetam.
Na ngeen xam ne.
Na ngeen xam ni.
La mu wax mooy.
La mu wax mooy.
Moo fekk lu yaatu.
Du ma fekk lu yaatu.
Lu Yàlla yaatal.
Lu Yàlla yaatal.
Ma koy xatal.
Ma di ko xatal.
Da ngeen a bëgg a liggéey.
Da ngeen a bëgg a liggéey.
Am na lu mu waxoon.
Am na lu mu waxan.
Ma dégg ko.
Ma dégg ko.
Ku taxaw sama kanam.
Ku taxaw ci sama kanam.
Bëgg a yanu.
Bëgg a yanu.
Ma yen la.
Ma yen la.
Te bi mu koy wax.
Te bi mu koy wax.
Doonagul maam.
Boobu doonagul maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kon nag.
Kon nag.
Sëriñ baa ngoog.
Sëriñ baa ngoog.
Yéen a ngoog.
Yéen a ngoog.
Da ngeen a bëgg a liggéey.
Da ngeen a bëgg a liggéey.
Waaj leen rek.
Waaj leen rek.
Te feddali seen.
Te fedd seen pos-pos.
Te laxasaayu.
Te laxasaayu.
Te xam ne.
Te xam ni.
Li ngeen bëgg.
Li ngeen bëgg.
Ki ngeen àndal.
Ki ngeen àndal.
Loolu la bëgg.
Loolu la bëgg.
Moom nag.
Moom nag.
Ba mu nekkee sax ca sàkkukaay ba.
Ba mu nekkee ca sàkkukaay ba.
Mooy ci sëñ
Mooy ca daaru Sëriñ Momar Talla Fall Cheikh Ibra. Nee na moo ne la mu daan ñaan.
Bokk na ci.
Bokkat na ci.
Yàlla na ma sama borom booleeg ay borom pas-pas.
Yal na ma sama borom boole ay borom pas-pas. Ay borom positif.
Yu ma àndal.
Yu ma àndal.
Liggéeyal sama Kon nag dafa mel ne.
Liggéeyal sa maam. Kon nag dafa mel ni.
Loolu tey jii.
Loolu tey jii.
Mel na ne.
Mel na ni.
Yéen kenn mënu leen ci Waaye nag.
Yéen kenn mën leen ci génne. Waaye nag.
Na ngeen góorgóorlu.
Na ngeen góorgóorlu.
Te bañ a naagu.
Te bañ a naagu.
Bañ a naagu.
Bañ a naagu.
Te xam ne.
Te xam ni.
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra.
Bu doon oto la.
Bu doon oto la.
Moom moo wax ne.
Moo wax ni.
Li mu ëppale.
Li mu ëppale.
Mooy pièce de rechange.
Mooy pièce de rechange.
Góorgóorlu leen.
Góorgóorlu leen.
Te bañ a diglu nit ñi.
Te bañ a diglu nit ñi.
Te bañ a geesu.
Te bañ a geesu.
Te bañ a naagu.
Te bañ a naagu.
Yoon wi nag.
Yoon wi nag.
Lii la.
Lii la.
Bëgg.
Bëgg.
Gëm.
Gëm.
Jëf.
Jëf.
Waaye nag am na lu ci topp.
Waaye am na lu ca topp.
Gumba.
Gumba.
Tëx.
Tëx.
Lu.
Lu.
Yéen léegi nag yéen a ngi ci yoon wi.
Léegi nag yéen a ngi ci yoon wi.
Sëñ Cheikh Khady dégg naa ko mu wax ne.
Sëñ Cheikh Khady dégg naa ko wax ni.
Mu wax ne.
Mu wax ni.
Boo tegoo ci yoon wi.
Boo tegoo ci yoon wi.
Bañ koo wàcc.
Te bañ koo wàcc.
Di nga mës a dab li nga bëgg.
Di nga mës a dab li nga bëgg. Wala li nga bëgg dab la.
Kon fexe leen ba bu leen wàcc.
Kon fexe leen bu leen wàcc yoon wi. Jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.